Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla asa wa jalla subhaanahu wa taala, julli ci yonente Muhammadu rasulullahi salallahu alayhi wa sallama, di sant Sëriñ Tuubaa xaadalahu la Maxtaar lahu. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xaq te di leen ko baal. Di fas yéene ànd ak yéen téere boo xam ne Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim moo ko def ngir jàngal gone yi ak jigéen ñi. Mu nekk ay laaj ak i tontu yoo xam ne moom Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim moo ko doon laaj di ko tontu. Mu ne Yàlla na ko Yàlla nangu kem mag màggu Borom Tuubaa fa moom, te jariñ ci mboolem ay muridam ci barkeem, amin yaa rabbal alamin. Boo tàmbalee ci yaay man kañ laa juddu? Yaa ngi juddu atum sasin 300 gannaaw junni ci gàddaay gi. Lan mooy gàddaay gi? Gàddaay gi moo di at mi suñ yonent bi jóge woon Màkka dem Madina. Kan mooy suñu yonent bi? Suñu yonent bi moo di Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Anamu nekkatul ci àdduna, waaye Madina lañu ko denc. Lu mu fi doon def? Nee na boroomam moo ko fi yónni woon mu nuy xamal li nu war. Kan mooy boroomam? Nee na boroomam mooy Yàlla tabaaraka wa taala. Kan mooy Yàlla taala? Mu ne ko laaj ko sa baay. Baay, kan mooy Yàlla taala? Yàlla mooy ki nu bind, moom nu ñun ñépp, moom asamaan yi, moom suuf yi ak lépp lu nekk ci diggante bi. Anamu amul bërëb, amul jamono, mi ngi fépp ak ci lépp. Lan moo tax mu bind ñu? Nee na dañoo bind ngir ñu koy jaamu. Lan mooy jaamu? Moo di topp ay ndigalam ak moytu ay tereem. Lan mooy ay ndigalam ak ay tereem? Moo di yi muy digle ci Alxuraan ak xadiis yi ak yi muy tere. Lan mooy Alxuraan? Alxuraan ab téere la bu mu wàcce ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, di ci digle, di ci tere, di ci xamle ak màggam akuk teddam. Lan mooy xadiisi yonent bi? Xadiisi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka moo di ay waxam yi mu daan wax, di nu leeral li nu mënuta xam ci suñuy xel, te lépp nekk digal Yàlla tabaraka wa taala. Bàyyi ndigal yooyu ak tere yooyu ñooy yem. Bari nañu lool, waaye bu dee ndigal ya, la ko ca gën a itteel moo di wéetal ko moom Yàlla tabaraka wa taala, ak julli juróom, ak woor, ak joxe asaka, ak xaj Màkka. Bu dee tere ya, la ko ca gën a itteel moo di bañ koo bokkaale kenn, bañ a fen, bañ a jëw, bañ a ràmbaaj. Leeral ma ndigal yi ak tere yi ba ma xam leen. Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu Maxtaar lahu def na téere yu bari di ci leeral yii. Kan mooy Sëriñ Tuuba? Sëriñ la bu yéeme bu fi ñëwoon ci gannaaw yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, daan ñu soññ ci topp ndigal yi ak moytu tere yi, ba sun maam ya yépp ànd ak moom ci loolu. Téere yooyu nu ñu tudd? Am na bu tudd Tasawudu Sixaar ak Jasbatu Sixaar. Bàyyi ndigal yooyu lu ñuy jariñ boo leen di topp, ak tere yi boo leen di moytu.
Dalay dugal àjjana, musal la ci sawara. Lan mooy àjjana? Ak kër la gu ëpp àdduna ay yooni yoon. Ñiy topp ndigal yi tey bàyyi tere yi ñoo fay tàbbi, duñu sonn, duñu xiif, duñu mar, duñu tiit, lu ñu bëgg gis ko te duñ ko génn. Lan mooy sawara? Ak kër la gu ëpp àdduna ay yooni yoon. Ñi dul topp ndigal yi, duñu bàyyi tere yi, ñoo fay tàbbi, ñu leen di mbugal, di leen sonal, duñu dund, duñu dee faw, ndax bu ñu faatoo tàbbi foofa. Ku faatu dangay, nee na ku faatu dangay nekk foo xam ne barsàq la tudd. Foofee dana fa xam ne àjjana lay jëm wala sawara bu dekkee. Lan mooy dekki? Mbooleem ñi faatu, suñu boroom bi leen bind da leen di dundalaat gannaaw bu ñu deewee, dajale nu fa benn bërëb di ñu laaj kenn kenn. Loolu mooy bis pénc. Lan lañuy laaj? Li mu ñuy laaj mooy li mu nu daan digal ak li mu nu daan tere. Bu ñu noppee jéggi siraat. Lan mooy siraat? Aw yoon la bu ñuy jéggi ngir mën a dugg àjjana. Ku ko jéggi sab coona jeex na. Am na itam ñuy daanu ca biir sawara, ndax siraat ca kaw sawara la nekk. Ko bàyyi yii ngay wax, kan moo ko wax? Mu ne ko suñu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka moo leen wax. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa foofu la yem. Ñaan Yàlla suñu borom mu nangu ko, ñaan seen Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Yaakaar naa lii moom am na solo lool ci gone yi ñu xam ko. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokk.